Sabani law fi karambasa xablu mubarisi wani xalbasa.
Alhamdulillahi ba nu xamee tey waaja ñëwoon basam bisam ba moo rëy. Alhamdulillahi ba nu xamee tey waaja ñëwoon basam bisam ba moo rëy. Samedi la 21 Touba Treichville fa la nuy tàmbalee, na ngeen fa ñëw teel. Dimanche le 22 la nuy xëy dem basam, mooy fa Sëriñ Touba jaaroon, jar naa dem. Seex Murtada Mbàkkeem Sëriñ Abdu Ahad moo jiite mbir yanan njukkal buur ba Ahad. Sëriñ Sayxuna Mbàkke imaam ju sell man ca kanam, yoonam du doox du dëll. Xaalim la fis la mat na imaamu taalam ba yàlla na tàkk bum xëy giimu. Sëriñ Magumba Caam ku baax ta yaatu man ca kanam, yàlla na mbiram ya niitu. Moo jiite murid ya ne Treichville, yàlla na ko buur ba jox la muy mébéteel. Sëñ Baara Faal moo jiite waa ajamme man ca kanam, ku way fa bis ba jommi. Waa Xidmatul Xadim ku dim muriidu na ñëw fa baasam ndax mu xam tawhiidu. Sëriñ Tuuba ngir fu mu jaar ba jàll jar na siyaar, waaj leen ko ndax ñu jàll. Liggéeyal Sëñ Tuuba moo gën ci dunya, ku weddi li xaaral ba gis ru jàll ya. Sëriñ Seex Fay taxawlu na man baa ci nang ñu defal kefe gu neex te xeeji.
Asabani law fi